Senelec am ay jéego yu am solo yu mu amal ci màggal gi. Bu ñu sukkandikoo ci seen directeur général Pape Demba Bitèye mi amaloon tournée fii ci Touba, ñëwoon tamit seet ci kilifa yi. Jàpp na ni rek ni ko président Macky Sall sàkko ci ñoom ngir ñu yemb lépp askan yu mën a màggal màggal gu am solo. Ñoom nag jël nañu matukaay lu tolloog 27 kilomètres ci ligne moyenne tension di transporter courant bi, def nañ ko. Boole kook tamit ci wàllu basse tension 150 kilomètres. Bu ñu sukkandikoo ci moom, lii nag doon investissement bu nu mën a saytu ci 2,6 milliards. Moom Pape Demba Bitèye moo ko biral ci Touba.
Ñëwaat xool si li nga xam ne li la ñu président digal pour ñu war ko def si wàllu màggal ren bii nii, ñu xoolal suñu bët moom balaa mu fiy ñëw, ñu xool ndax disposition yooyu yëpp jël nañ ko. Di sant Yàlla bu baax nag, ndaxte bi ma ñëwee, lii ma fi gis yëpp pratiquement comité CONAGER bi, comité national événement religieux màggal 22, li ñu waxoon yëpp def nañ ko. Maanaam ligne moyenne tension yu nga xam ne mooy indi courant bi, def nañ ci 27 kilomètres. Ligne basse tension yu nga xam ne mooy dugal courant bi ci biir kër gi, def nañ ci 150 kilomètres, muy 150 kilomètres. Léegi nag bu ñu xoolee investissement yu ñu def yëpp pour màggali ren bi, toll na ci 2 milliards 600 millions.
Ba tey am nañu programme yu nu naal ngir askan wi, bokk na ci ngir améliorer qualité bi fii ci Touba, waaye tamit jël tamit yeneen naal ngir jàppale askan wi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Tolloog 1000 ak lu tegal ci ay njaboot sax nag, dimbali na leen ngir ñu mën a jote ci courant boobu. Ki beral lu ne mel di directeur général bu Senelec Pape Demba Bitèye.
Loolu moo tax dañu am lu ñuy wax programme amélioration qualité de service, maanaam courant bu ñuy jox ñu gën ko defaral ba mu baax pour respecter normes yi. Loolu ci wàll boobu nag def nañ ci 25 secteur yoo xam ne yóbbu woon nañ fa courant bu doy, mais màggaayu dëkk bi dafa def ba nga xam ne courant boobu amatul doole. 20 secteur ak juróom yooyu changé nañ leen ba léegi am nañ courant bu doy. Ci wàllu lu bees lu ñu indi nag ren ci màggal bi mooy, xam ngeen Sénégal dafa am ñoo xam ne dañu néew doole, te ñooñu lu tax mënuñ am courant, lenn rek la, mooy amuñu xaalis bu leen mun a dimbale ñu def installation yi ñu soxla seen biir kër ba mun a am courant.
Di fàttali amoon nañu ay naal yu am solo at yële weesu, bokkoon na ci inauguré ay centrale ak jumtukaay yu xarala ngir courant bi gën a am doole ci gox bi. Visite bii nag mi ngi am à une semaine du Grand Magal de Touba. Demoon tamit seeti barab yi nga xamante ni seen agent yi ñi ngi fa jamono ji di amal liggéey yu am solo.